Am solo la.
Macha Allah.
Ñu dellu siwaat ci Ci lii honorable wax.
Am na solo trop.
Yonent bi waxaat benn mbir bu am solo: sinfaani min ummati iza salahu salaha naas wa iza fasadu fasada naas. Nee na ñaari ngi nii ñoo xamante ni ci sama xeet la, bu ñu defaree rek, bu ñu jubalee rek ñëpp jubal, bu ñu dëngalee rek ñëpp dëngal.
Ñëpp dëng.
Ñu ne ko ñaar ñooñu ñan la? Mu ne mooy suñu njiit yi ci wàllu àdduna ak suñu njiit yi ci wàllu diine. Moo tax président Ousmane Sonko lu mat a bàyyi xel. Keroog ba mu taxawee assemblée, lan la wax? Nu ñu koy tuddee ci Grand Théâtre, lan la wax? Man waxuma ay Descartes, waxuma Karl Marx, waxuma keneen, man doxalinu Sayyiduna Muhammad laa wax, sallallahu alayhi wa sallam. Mais kooku jeexal na wax ji, jeexal na wax ji, wax ji dëpp na. Man moo tax ba mu waxee loolu ba fii may wax ak yow, samay bët dama ko takkal, nu ngeen ko tuddee, yi ñuy takkal fas yi.
Œillère.
Œillère. Discours am laay déglu, lu mu wax cautionné naa ko, lu mu waxul teg naa ko fële ca loolu laay def.
Moom rek ngay topp.
Te loolu laay topp, man loolu laa gëm.
Moom sonkiste la. Non, imam moom gëm na ne moom sonkiste la.
Mais nag comme que Yàlla dogal na moom moo ñu tànnal jëmm ji, moo ko tànn, ku mu neex ku mu naqari, moo ko joxoñ. Bu ko joxoñul woon ay tergiversé naan waaw joxoñu ko woon ak c'est-à-dire dafa tëboon ñag beeg dafa bëtt kër gi, non, yooyu amul. Publiquement la taxaw, sol grand bu weex ak koppati bu noir, te ni discours am ne li ngeen di séentu ci man mi lu ko raw mu ngi ci moom. Nañu dëggal wax jooju. Moo ko wax de, waxuma ko de. Lu ngeen di séentu ci man mi, bu dee jub, Jomaay moo ma gën a jub. Bu dee bëgg réew mi, Jomaay moo ma gën a bëgg réew mi. Léeg-léeg nag danañ toog ci biir suñu parti, ñu am ak wuute ñu ñàkk, mais wuute googu mënuñu ko am ci seen biir parti. Ba pare tey jiite réew mi, ñu leen gis ñuy mel ne mburokum sow toujours. Man suñ ko meloon man ma tiit. Foog wuute di am ci, ñu nangu ko u ñu ñàkk koo nangu. Bu boobaa nag kenn ku nekk lay cëram, nañ ko bàyyi xel. Bu ko defee moom wax na ko, c'est le président de la République, c'est le gardien de la Constitution, ñu bàyyi ko cër boobu. La ca des, man damay déglu ñenn ñi ba mu yàgg damay tiit. Bu fekkee ne dañu ne te loolu mooy li am réew mi ak bitim réew, boo ko doon natt ci 100 nit yu daje, man mën naa waat teg ci sama loxo ni 90 yi, 90 yi boo leen waxee Ousmane Sonko la ñuy wax. Man mën naa ko doggu. 90 yi, 100 boo tànn, 90 yi boo leen nee kan moo nekk ci seen xol ak kan ngeen bëgg mu nekk président 2029, dañ naan la président Ousmane Sonko. Kon lu ñuy tiit? Lu ñuy tiit? Bu ñu tiitee rek dafa mel ne li ñu war a gëm wala boog li ñu xeex depuis 2021 ba egsi fii, loolu gëmatuñ ko. Man foofu laay bàyyi xel.
Oui, mais xeex bi aussi réforme justice bi si la bokk.
Waaw, mais loolu tudd na ko léegi, loolu mënul ñàkk. Kooku xoolal, bu ko bëggee ak bu ko bëggul, bu ko waxee ak bu ko waxul, par respect, 2029 mënuñu faa egg te ñi nga xamante ni 80 et quelques personnes ñu rey leen, nga ne duñu wax ci ñoom. Ñaata nit lañ tëj, nga ne duñu wax ci ñoom. Non, loolu mënul nekk. Sénégal mënut a doxee noonu. Ba de Senghor ba fii ñu toll nii, fan nga mos a gis élection yi ñuy dem rey fa 80 personnes?
Mosul am.
Est-ce que mos na am? Lu mosta am nag, bu amee da ngay xaar ñu teg ca lañ ca war a teg. Mais nag le temps de justice bokkut ak nag toog ci télé wala leneen ne nañ ko def tey, naa ko ji tey, mu sax tey, ma góob ko tey, lekk ko tey, sa biir daaw tey nga dem barsàq.
Mënta nekk.
Mais mënul nekk.
Oui.
Suñu réew yi dëkk fii, Guinée, l'ex président là, nu mu tuddee, damay fàtte tur yi, te ñu ko doon jugé temps yee rek.
Kii Dadis Camara.
Dadis Camara. Affaire stade booba ñaata at la booba ak léegi?
Yàgg na.
28 septembre.
Anamu tey? Jugé wuñ ko.
Jugé nañ ko.
Mais affaire état noonu lay doxee. Waaye doon ne tey jii na lii am wala tey jii bu lii amul rek tey àdduna dana tukki wala àdduna dana te am lu tegu ci seen bopp loo xamante ni yow mi may seetaan ak yow mi ma bokkal plateau bi ak keneen ku mënti doon xam nga ni lii tegu na ci seen bopp. Mooy lan? Réew mu ñu fekk mu nekk ci teen ci wàllu économie, ñu ñëw ci wàllu jikko, ñuy seet nan la ñuy redresser lool. Nga bëgg cee boole naan justice par force.
Dafa am yoo xamante ni nag dañ koy teg, mu am ay normes yoo xamante ni da ngay commencer un, deux, trois ba 10. Waaye doo tëb tëb rek ni tey lii danaa ko def tey mu sotti tey wala non, non, non. Man fi mu ne nii, li ma jàpp ci sama xel man ak li ma jàpp di ko wax mooy fexe ba lijjanti askan wi ci seen nekkin, ci seen dundin, ci seen wàllu économie, ba xel yi dal. Su ko defee nag la nga xamante ni Yàlla dogal na bakkan yi jiitu, bakkan yooyu du ñu rëcc mukk te àttewuñ leen. Te yaakaar naa ni kooku moom bu ñu ko xasee diggéen ñi nga xamante ni ñoom la seeni mbokk génn àdduna, wax dëgg Yàlla, te ñu ngi leen di, yaakaar naa ni ñii war nañ ci xam te ñu ngi leen di jàppale ci suuf de, wala daan nañ leen jàppale. Ñi dem kaso tamit ñu ngi leen di jàppale ci suuf. Loo xamante ni dañuy wëlbatiku opposition bi di leen ci xas, naan waru leen ko woon a def. Mais gëm naa ni du ñu egg 2029, incha Allahu taala, ba président Ousmane Sonko di ñëw te réglé wuñ problème mu justice. Man gëwuma ko.
Très bien. Alors Ousmane, si discours bi dafa am benn détail aussi, bëgg naa yow it nga joxe sa gis-gis par rapport ak disposition bi nga xam ne am nañ ko ci background bi. Bijou am na.
Ba mu baale Ousmane, balaa ngay dugg rek. Yokk-yokk yi nag, c'est nous, ñun la, ak wàññi wàññi bi, wàññi wàññi bi nii ñun la. Golo nu ko olof di waxeeti, nu mu la gisee uude, nu mu la gisee noonu la lay ëwalee. Man Ousmane, mënuma comprendre nga nekk ci boutique bi. Waxuma sax ay affaire étranger wala leen, nga nekk ci boutique bi, un boutiquier nekk, ñu yokk, ñu wàññi gaz moins de 4500 xaw ma, ñu ngi koy def 4000, lan lañ ko def bu gaz bu mag bi.
3700.
4000 et quelque.
J'ai oublié.
Nga ñëw, ki nga xamante ni dafay jaay ci boutique bi xam ne wàññi nañ ko, nga ñëw mu ne la du ma la ko jaayee loolu, 4500 laa la koy jaayee. Ma dem wecci ko 4200 wala 4300, ñëw ne la jox ma gaz, tegal la ko fa.
Soo bañee ma signalé la.
Am ban signalé? Y a pas de signal, dama koy jëflante ak yow parce que nag am na loo xamante ni, non mais honorable, nañ waxante dëgg.
Mais imam, loi bi nag.
Loi moo tegu. Loi moo tegu.
Waaw, entre yaag moom quoi, bu jëflante ak
Waaw, loi moo tegu. Su ma ñëwee ne la honorable Ousmane, gouvernement bi moo teg lii, moo rëdd lii. Yëg nga ko? Nga ne ma yëg naa ko. Ma ni la dama bëgg gaz wala dama bëgg kilo ceeb. Nga bëgg ma koo jaayee loo xamante ni moom lañ ko doon jaayee démb. Du sotti.
Oui, du sotti moom.
Te su ma dawalee sama oto ci station bi Sénégal yore, pompiste la, li état bi wàññi loolu la may jaayee. Yow yaay kan?
Très important. Alors Ousmane, comme ni ma ko junjee léegi.
Wax bu dul dëgg nañ ma wax.
Bijou am na benn image bu ma la envoyé par rapport ak disposition bi nga xam ne tey seetlu nañ ko ci adresse à la nation président Bassirou Diomaye Faye def. Daanaka bu 2024 ak bu 2025 disposition bi wuti na. Bu 2024 danoo saytu woon ci li nga xam ne nag moo di photo yi ci ginnaaw, kii di président Léopold Sédar Senghor moo nekkoon ci kaw, Abdou Diouf topp ci, Abdoulaye Wade topp ci, Macky Sall nekk ci suuf. Bu 2025 nu changé li nga xam ne nag moo di disposition bi, kii di Léopold Sédar Senghor nekk ci suuf, Abdou Diouf topp ci, Abdoulaye Wade ñëw, Macky Sall nekk ca kaw. Disposition bi aussi nu changé, yow nan nga ko gisee?
Waaw, man nag bokk na si li ma gën a bàyyi xel si parce que man détail yooyu Parce que man image yooyu dama koy xool.
Détail la, mais voilà.
Parce que toujours damay xool, man toujours damay xool Damay xool di comparer image yi nga xam ne moo amoon 2024 aussi ak image yi nga xam ne mooy ñëw en 2025, parce que aussi c'est très important.
Détail la, bàyyi xel.
Xam nga boo xoolee premier discours bi président def, bien sûr, premier discours bi président def bokk na si, xam nga moment boobu tamit fekk na xol yi féexagul comme nii, nit ñi gënoon nañoo mer. Léegi bi ñu gisee photo Macky Sall si ginnaaw rek, donc mu nekk loo xam ne aussi mësul am, donc automatiquement nit ñi dañu gis seen bopp ne voilà, non, pourquoi président Diomaye def discours di jël Macky Sall di ko teg si ginnaawam? Donc alors que moment boobu noonu xëy na ñoom liñ si jublu woon mooy dañu def benn décor boo xamante ni nii dañuy jël photo président yi nga xam ne ñoom ñoo jàll. Maanaam Senghor la commencé 1960.
Ci suuf, waaw.
Comprendre nga, ñu jël ko teg ko si kaw.
Dañuy yéeg.
Mais nag dañ Waaw, mais ren, mais daaw boo xoolee dañoo jël Senghor.
Daaw dañoo yéegoon. Njuumte la.
Ñu teg ko ci kaw. Abdou Diouf ñëw, Abdoulaye Wade ñëw, après Macky Sall nekk suuf.
Njuumte la.
Xam nga tey jii déjà bu président taxawee di def discours, yow automatiquement boo xoolee rek Macky Sall ngay gis. Comprendre nga, ak tuuti si Abdoulaye Wade.